Am na solo, day tax sax ma jàll ci cas bi muy mujjee bi ñu jeexal foofu, muy diggante Mia ak No Face. Li ci Ndeye Gueye wax ci fin bi, dafa mel ni dafa am ku génn ku bokk ci Mia, mais man dama naan est-ce que mbokk Mia la? Parce que Mia waxul kooku moo génn benn photo Mia boo xam ne kanam gi mu ngi ci neewi. Mais man maa ngi posé question naan est-ce que c'est vrai kii Mia la? Kanam gii ni ngeen di gis nii lii, est-ce que moom la wala du moom? Man je me pose la question boobu ba léegi. Ki ko génne tam da cee boole ay texam di wax ni No Face way bi mu fi way, xam nga keroog yow nee nga way bii mu way, su fekkee ne dëgg la ci moom, mu téye woon jabaram moo ko gënoon. Mu bañoon koo way ndax way bi dénkoon nañ ko ca jàkk ja.
Waaw.
Mu koy soog a way tey.
Ah waaw, ñun ñi ñëpp am nañ way wi de.
Yow keroog bi nga ko waxee ba àggal, ki génn wax ci mbokk mi yaay dafa ni kii li muy way gëmu ko, maanaam pendant 6 ans da doon torturer jabaram. Pendant 6 ans da ko daan xañ sax téléphone. Pendant 6 ans daf ko liggéeyoon pour tàqale ko ak i mbokkam. Pendant 6 ans dafa ngardaajoo xaalis bi ñu daan am yépp, mu teel ko boppam, maanaam daf ko tëjoon ci benn prison. Loolu mooy li waral Mia génne idda di ci wax li mu doon vivre ci biir. Ñu bari jàpp ne nag ki wax lii peut-être du benn inconnu la rek, peut-être bu sukkandiku ci woyu Mia bi bind nangam.
Ñaar ñooñu nii, man damaa mujj sonn sax ci débat boobu quoi.
Yu mel noonu.
Man de duma ci wax moom débat boobu moom.
keroog am nga Am lu am solo lool nga ci wax ne bu fonkoon jabaram dëgg, way wi du ko génne.
Du génn.
Da koy appliquer.
Waaw.
Te am na keneen koo ko waxaat bi nga ko waxee keroog, dafa mel ni am na keneen koo xam ne déggu la, ci télé bi la toog, muy Bijou Ngoné.
Waaw.
Wax na la même chose. Parce que dafa ni su ma doon No Face, way bii mu bind nii, comme dem na ba koy way ci jabaram, mu téye woon ko moo gënoon.
Bisu day seetaan topp kaa de, est-ce que dégloowu ko fi?
Mais en tout cas wax jooju wax ci am solo la. Te beneen bi ci topp mooy No Face nee na waa ji mooy wax ba tey ci kàddoom. Nee na No Face dafa daw Amérique pour bañ a signer papier de divorce yi bi war a dox digganteem ak Mia. Donc yow jàngat bi nga ci def keroog, c'est important.
Non, xam nga jigéen su toogee ba ne doyal naa si yow, ah, affaire bi jeex na.
Waaw. Dootul amati.
Waaw, xanaa loo keroog dafa am koo xam ne nee na moom bu doon moom la, way wi mu ko way ni mu neexee, lépp lu mu jàppoon mu bàyyi ko. Ma ne ko dadul yow góor. Gis nga jigéen bu jàppee du gaaw a bàyyi. Mais fi ngay dugal jigéen ba mu bañ la, duggaatu fa pour mu bëgg la.
Ak loo mën a def.
Waaw, moo tax Yàlla ne la bu dem mënta am na rafet. Parce que bu demee ba yow lim fi mu la war a dencal yërmandeeg yooyu yëpp, xoola man jigéen soo may wax sa jëkkër, xam nga fan laay dégloo ba xam bëgg nga ko wala bëggoo ko. Soo ma limalee ne ma dañuy jotee, ma yërëm ko naan ko nangam rek, damay xam ni mbëggeel gi des na. Du ma la conseiller, dama naan la seetal, seetal de, seetal, seetal. Bu ma am na wax boo xam ne soo ma koy wax ma lay conseiller rapidement, damay xam ne jeex na ci sa xol. Lu jeex ci xolu nit, bu ko nit ki di wax da nga koy xam. Lu jeexul tamit, bu ko nit ki di wax da nga koy xam. Gel bi li mu way, su doon man ma man keroog dama ne bu ma doon maay jigéen bi, duma ko way ngir samay doom. Xoola way wi gën a rëy ci way, ndey moo koy way doom. Baay ay wayam mun na tegu nii rek, yaa ngi dégg, mais ndey bu woyee rek dañ naan dëgg la.
D'accord.
Te way wi dafay des. Bu doom yi màggee, est-ce que way bi dina leen arranger? Yaa ngi dégg? Te sëy bu ca doom amee, tas tas jotagu ca. Anytime mun ngeen daje. Comprendre nga ni ma la wax? Kon góor gi dafa waroon noppi, kii noppi. Góor gi moom amul lu mu wax. Bu waxee rek góor gi, xoola wax bi mu wax moo tax ma jox dayoo jigéen bi. Jigéen bi tey moom laa aj jox ko ni ko yaay première. Gisal góor saa bu werantee jigéen rek, ah, góor gi des na. Parce que boo wanee góoree rek soo werante du am. Sam papa dafa ma daan wax ne ma bu la jigéen taaj teesante mukk. Saa bu ñu la taajee teesante ne la yow la nga ni kii nee na génn nga ci góor.
Matadi nga kay bu yàgg.
Yaa ma ni dama ni nga toog sa jabar moo way, yow nga génnaat way beneen way naan ko boo ñëwoon Mais àdduna jeex na, boobu àdduna jeex na. Boo ñëwaatoon waxal rek, amul wax. Gis nga jigéen saa buñ la ko joxee, mais nag ma wax la benn affaire. Léeg-léeg góor di jéem a dimbale benn jigéen, jigéen tamit di jéem a dimbale góor. Mais ma wax la benn affaire, traiteur loo ko dimbali dimbali day gën di wàcc.
Wallaahi.
Booy dimbale jaam laa wax de, danga koy dimbali fii ba suba. Xoola ni nga bëgg mu mel du ko mel ba mukk. Ba pare ndimbal gi yow dalay jaaxal, da nga naan kii def naa ci moom ay millions. Am na benn jigéen keroog daf ma woo, jaay na terrain sax def ko ci góor.
Ndeysaan.
Góor gi trahir ko.
Est-ce que
Te góor gi mi ngi yor oto boo xam ne oto boobu da xam nga daraan nax jigéen bi fu mu toll oto bi di paan. Ma ne ko gis nga sa terrain ba nga jaay? Mu ne waa. Ma ne ko mooy compter ci oto bi. Gis nga otoom boobu ak li ko nit ñi di xam yépp? Mu ne waa. Ma ne ko puusa koy rey. Kaa ma xanaa am loo jigéen bu baaxee ci yow nday la, nday lay remplacer.
ndeysaan jigéen
Su xolam tàngee sa dara du dem.
xolam seddee sa lépp.
Góor ñi xamuñu ko nag naan non, xam nga da ba pare dañuy jël benn solution naan non man ku dul sama yaay faalewu ma ko. Bul wax loolu.
Ndeysaan.
Jigéen am na position bu muy taxaw ci yow, nday lay représenté. Su jigéen xam nga jigéen ban jigéen nga war a ragal? Jigéen boo xam ne dafa ñëw ci yow def li mu war a def yépp ci yow, na nga ko ragal. Kooku lislaam sax la ko wax. Mais jigéen bu deful li ko war mun nga ko ñeme, ay waxam du la def dara, dellu ci sa yaay. Mais jigéen bi di def li mu war a def ba pare nga naan ko ku dul sama yaay faalew ma ko, sa ndey la nga naan lan? Kooku sa ndey la.
Wallaay ndeysaan.
Yaa ngi dégg?
Wallaay fi nga nekk noonu.
Waaw, lu leer laa lay wax. Ba pare ab jaam saa boo koy dimbale, workat saa boo koy dimbale, boo jëloon 42 milliards def ko ci moom, ay mbiram day mel ni ci yow day gën di dellu ginnaaw.
Doy na waar.
Bëri na ñu toog ci donkaasi bi yu xam ni war toroxal jigéen moo tax seen xoola yaa ngi leen di gis nii ci image mel ni ñu ngi dem, demuñu fenn, ñu ngi bëgg a dee.
Ci suuf waaw.
Fekk ki ñu yor la ñuy toroxal.
Ndeysaan.
Ku la xoola waykat bu mag bi Thione Seck way na ko, ku la gën a yërëm jigéen moo la ëpp mucc, moo lay gën dee. Ku ko xam nga yërëm jigéen. Léeg-léeg am na ñoo xam ne dañuy dee ñu leen di jàngal Yaasin. Yaasin lañ leen jàngal paay. Man gis naa ko xam ne bi muy dee paay dañoo joxe dog, paay bàyyi seen kër yi fa lañ ne ba fajar mu doog a dog. Xam nga lu ko ko yóbbee? Toroxal jabaram. Booy toroxal sa jabar doo gaaw a dee de, malaaka bi day rocc di delloo. Lu leer laa lay wax, yaa ngi dégg? Waaw. Kii kan la?
D'accord, bu ñu wàccee ci plateau bi nañ la woo jox la ko.
Waaw.
Dama gis muy insister depuis lors naan please dama bëgg a wax ak yéen, please dama bëgg a wax ak yéen. Ma jàpp ne dafa am soxla, mu ne Ndeye la soxla, ma ne ko bu ñu wàccee naa la ko jox.
Waaw.
Il est depuis Allemagne je crois, xaw ma nu mu tudd,
Est-ce que nekkul moo doon woote léegi ci sama numéro?
je sais pas mais insisté na ba tas, mu ngi tudd
Ma xool. Ma xool.
Buñ paree nga woo ko jox ko.
enregistré boo ko rek nga woo ko, mu ngi noonu. Donc ñu ngi leen di gërëm, di gërëm Jimbori bu baax a baax ci analyse bu am solo boobu nga def ci sëy boobule. Donc gis naa aussi koo xam ne fii la toog, yaakaar naa Serifou la, mu ne moom pare na pour jël ko soxna bu dee bande zawji da ci am, pare na pour jël ko soxna Serifou mel.
Serifo man jëpp sa vrai.
Waaw, pare na
Serifo yëg ni succès de yow. Serifo yow ba ngam nga de yow.
pour kii leen nag quoi, nee na moom pare na pour jël Mia soxna ci tàkkusaan bi ñu ko takk, mu taxaw mayaat ko baatam foofu.
Kan lay jël?
Mais san loolu l'islam waxewu ko noonu. L'islam dafa am contexte bu mu tëralee bande zawji te duñ ko defee noonu.
Kooku sax gis nga fu mu toll nii, bu doon maa yow duma ko sax nettali nit ñi di ko yëg.
Noonu waaw. Waaw, fii de wax jooju si waaye moo tax waaw, mais am na ñoo xam ne am moom mi ko wax jàpp na ni loolu noonu war na mën a nekkee noonu, fekk war na mën a nekkee noonu quand même.
Loolu waxi dof la, waxi dof la, jarul wax. Kooku yóbbul faj yi. Mu yéen.
L'islam dafa am nu mu tëralee ay yëfam, dafa am yoon boo xam ne ci ngay jaar yëf yi valable.
Non.
Tey l'islam tëbul tëb rek ni nit rey na nañ ko rey, mais dafay wër
Waa dégul ma la, am na sax ay baara sawdi.
waaw.
Boo demee ba ci baara sawdi ak yooyu, est-ce que xam nga yooyu dañ koy wax di neexalee nii rek?
Waaw,
Xam nga lu tax? Contexte yi la Yàlla tegal nga def ko ba pare doog a fase ndaw si, kooku dafa gedd ndaw si.
mooy li ma la wax, mooy li ma la wax, fay nga micro bi waaw.
Yaa ngi yàq.
Soo jàppee yow, xoola yow soo jàppee yidda si biir néeg bi nga toog nekk ak jigéen bi soxlawoo ci moom dara, jaar ni nga war a jaar ba wàcc ko, toogaat naan man xam nga man.
Wérul dof la day yàq. Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi, yéen ñi doon seetaan Top Cas, ñu ngi leen di
Doy na waar daal.
Gërëm yéen ñëpp, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di leen jox rendez-vous jeudi incha Allah. Di leen wax ni dinañ gën a waxtaan ci wàllu jigéen ak góor, maak Jimbori ak Aline.
Loolu dinañ ci def émission.
Dinañ ci def émission ñu waxtaan.
di si Waxtaan quoi, parce que yooyu lu ñu war a toog.
Parce que gis naa gars yi di ci insister, dañ may woo sax di ma wax nañ def émission boobu. Donc yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, defal Sénégal yëpp jàmm.
Man de
Di wax équipe nationale, suñu match bi di ñëw, Yàlla na leen Yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed.
Man dimbali ñoo équipe nationale ba ma yokk naqar, fàtte woon naa naqar.
Barke Seydina Mohamed.
Nga kii fàttali naqar rek la man ku bon a ngi.
Di ñaanal Sénégalais yëpp, di nuyu sama jëkkër bu baax a baax, di ñaanal sama waajur soxna Aïda Saliou, maa ngi lay nuyu, namu naa la. Jàll jéeri soxna Aïda bu Cheikh Béthio Thioune, borom 52 Borom xolu or bi, soxna Aïda Diallo.
52 daara ji. Billaay wallaay.
Maa ngi nuyu mère Dondo, namu naa leen yéen ñëpp, di nuyu Kiné, namu naa taalibe yëpp, soxna Aïda yëpp, maa ngi leen di ziar. Waa àjjuma yi nuyu naa leen, namu naa leen. Temps yi xam naa dinaa ñëw incha Allah. Maa ngi gërëm sama xarit Alaaji Maam Boy Jaaw bu baax a baax a baax, chéri mama Jaaju bu baax a baax. Di gërëm première dame Marème Faye Sall, ami sama ke, nuyu naa la, namm naa la. Di wax Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Go Fashion, maa ngi lay nuyu, sama rakk ji, sama xarit fële ca Ravin, Yàlla na la Yàlla defal jàmm ci barke Cheikhul Khadim.
Yàlla.
Yàlla na Sénégalais yëpp am jàmm. Wally Seck, Yàlla na Yàlla yokk sa jàmm. Yow nee naa la, ku la bañ rek dañ koy tooñ. Yàlla xam na loolu, ku la bañ rek dañ koy tooñ. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Envi Viviane, nuyu naa la, borom xolu or bi, Oumy Ndiaye, Anna Sidibé Kolle, Lamine, maa ngi lay nuyu, borom Gambia, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, sama footballeur bu mag boobu Sadio Mané, sama xarit bi, Yàlla na la Yàlla yëkkati ci barke Seydina Mouhamed. Mu gën a gaawee, Yàlla na nga jóg, Yàlla na nga jóg ci barke Seydina Mouhamed. Bonne chance l'équipe nationale. Merci beaucoup à vous, je vous salue tout le monde, je vous adore, merci.
Jërëjëf, ñu bàyyi Jimbori itam mu tàggatoo. Amérique Pays de Galles 1-1 la, Sénégal Pays-Bas 2-0, Angleterre Iran 6-2.
Waa xam nga man maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama grand Abdou Aziz Sylla, di nuyu képp ku may bége, di baalu kullu ko xam ni li ma wax déranger na la wala dara. Ñun dañuy jàngale rek, loolu la daal, waaw.
Mi noonu am na solo. Yéen tam ñu ngi leen di gërëm ci topp geek ànd gi ci topp ka. Ñu ngi gërëm mbooleem ñi dootoon a dugg ñëpp. Karamba Aniko Dansokho ñu ngi koy gërëm, di gërëm Adamo mu ngi woon ci ligne bi, moom tam dugg na, di gërëm soxna Ayda mu Serigne Saliou. Yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm, Jox leen dig daje jeudi ci beneen topp ka.
Adamo du nit. Eh, Jimbori, kañ
Jërëjëf Seydina Ousmane mi nekkoon ci régie bi.